Ay ca doore ko yéen kay groupe des médias, may wax askanuk Sénégal yéeg leen ci kaw tribune yéen kay ñu seetaan nag. Waaw, jàkkaarloo comédie show, bu la neexee nga ne théâtre mise en scène wala xaaxataay show bi nga xam ne jamono ji Diomaye ak Sonko moom la ñuy joué laa la wax. Yéene kaay bi naan gaañaa nga ca théâtre bu mat sëkk laa la wax. Waaye ndax xam ngeen ne kon ñii la ñu jublu du leen lu nëbb seen ak télé ak ñàkk solution ci li askan wi di jàmbat. Yéene kaay groupe des médias naan waaye lu ne fànken du ko jeex. Yitte askan wi, maanaam priorité yi, li nga xam ne moom moo jàmp la Ousmane Sonko jël tege ne le nekk acteur principal laa la wax ci théâtre ba. Laaj ma nu ñu ko tuddee, laaj ma nan la ñu tuddee comédie show ba, laaj ma nan la ñu tuddee kon théâtre ba. Sonko n'est plus Diomaye laa la wax. Walf Quotidien naan bu dee théâtre it saf na dëgg, ndax Ousmane Sonko mu ngay contre attaqué. La mu bëgg jamono ji moo di ñu encadré fonds politique ya, maanaam kees ga, ba noppi modifier code électoral ba. Ñu ne déetawaay, ñu redynamiser coalition APT bi war a jàkkaarloo coalition Diomaye laa la wax. Yéene kaay bi naan baa du robinet Diomaye yi la bëgg tëj, asphyxie financière ngay am foofu. Les Échos naan niru na ko nag, ndax caisse noire yi wala fonds politique yi nga xam ne moom lañ doon bañ ko ko tudd. El Hadji Ousmane Fall mi député sa Pastef nee na nañu ko lijjanti laa la, xoolaat koppar ba nga xam ne moom la ñuy nattal waa présidence ak Assemblée nationale. Waaw, koppar ba ñuy nattal Diomaye, budget ba ak budget Assemblée nationale bu El Malick Ndiaye, lii la bëgg ñu lijjanti ko laa la wax. Le Quotidien yéene kay naan fii réew mi toll mooy diig nanu nag, diig nanu de, ñoo ngi ca suuf. Le Sénégal touche le fond, ndax nag février bii rek laa la wax, barki démb boo Ndiaye, 4700 milliards la ñu doon wut, mu nar a doon 1046 boo xam ne bon trésor la. Laaj ma taux d'intérêt bi dafa dem ba tolloox kon bu Guinée Bissau. Le Quotidien yéene kay ne fii la réew mi toll, wutum koppar boo xam ne tar na lool. Direct News ne coowal koppar ci miim réew, 2 milliards la njiital CDC di tuumaal njiital Ecotran. Fadilou Keita naan entreprise Abdoulaye Sylla bii de encaissé de 2 milliards yoo xam ne nii dara leeru ca. Les Échos yéene kaay ne Fadilou Keita bi yeboo nga waajal de, Abdoulaye Sylla mi ngi ñëw dal sa kaw laa la wax, ndax Ecotran nee na day porter plainte. Waaw, ngir nga teg suñu loxo nag ay preuve, ndax li ngay wax dara musi. Abdoulaye Sylla ci lii quotidien ne kon dëkkab doore fayo koy tas. Barki dem boo Njaay Tahirou Sarr, tey yow Fadilou Keita yàq der bi dafay dakk. Yow Fadilou Keita, boo waxee ne ko Ecotran dafa teg loxo ay terrain yu CDC, waxoo dëgg, dara musi laa la wax. Critique yéene kaay ni kon des propos mensongers ngay am foofu laa la wax, yàq der dëgg. Jiital Ecotran naan jiital CDC bi dina wax na fu ma encaissé 2 milliards yoo xam ne ci ak njuuj njaaj la. Laas yéene kaay na njuuj njaaj googe ak gaawtu la waa SAMES ak SUTSAS di bañ ci coowal cof si keer gi laa la wax. Ñaari syndicat yi de ñu ngay attaqué ministre de la Santé. Waaw, nee nañ kat ni nga taxawee si coow li dama ne tegoo ko fenn. Le Témoin naan SAMES ak SUTSAS ña nga ca xeex ba, la ña mënta muñ moo di Ibrahima Sy mii na mu attaqué inspecteur ya. Tribune yéene kaay ne attaqué ngay wax, jàppal ne kon am na ay député yu takku taxaw ngir attaqué loi bii di CNRM moo wuutu CNRA. Le Point Actu naan député takku wàllu yi ak député non inscrit attaqué nañu loi bi laa la wax sa Conseil constitutionnel, ndax nee nañu yet la bu ñu yëkkati rek teg ko si yenn presse bi. Abdou Mbow ci L'évidence yéene kaay de boo bëggee gis loi inconstitutionnelle, jàppal loi CNRM bi. Waa CDEPS naan bu ñuy tëgg loi te waxtaanee ñu ko kon acteurs yi, jàppal ne kon dañu ko def contre acteurs yi, am na la ñu ca nëbb. L'Observateur ne coowal 12 milliards ci miim réew, dama ne kenn mënu koo nëbb. Coowal marché moissonneuse batteuse bi bu ñu ko nëbb, waaye nañu ko waxtaane. Yéene kaay bi naan yow Mabouba Diagne, kaay taalal ñu lamp yi nag, ndax ña ngi ciy tudd ay surfacturation. Marché moissonneuse batteuse bi, yow monsieur le ministre, 2 milliards fii ñu toll ci miim réew, dama ne faaw nga teg suñu loxo lu leer ndax surfacturation am na wala déet. Kon Mabouba Diagne, coow laa ngook na leer. Lii war a leer kay, Le Point Actu nee na mooy celluk Mary Teuw Niane. Yéene kaay bi di laaj, dama ne professeur, lu tax ñëwoo kon si dajab assemblée générale bu coalition Diomaye ak ni nga nekkee proche collaborateur bu njiitu réew mi? Umpul kenn ne kon membre Pastef nga, umpul kenn ne kon demoon nga ca terrain meeting ba la wi. Waa kon lu tax teewoo ci ndajam assemblée générale ba? Yéene kaay bi naan ka teew dikk ca Rëbës moo di Jean Paul Dias, ma nga woon ca pavillon spécial. Laaj ma ko mu doon seet xaritam ba, doomu ndeyam ja di Maodo Malick Mbaye. Jean Paul Dias doon ko massaw ak di feddali ko le réem. Le Point Actu naan lu yàgg dëgg la, ña ngi fa doon waxtaane kon di fàttaliku 2022. Maodo Malick Mbaye mii moo convaincre Jean Paul Dias ba mu jubboox Macky Sall, te ba fii nag dara ñaawul. Maodo Malick Mbaye doon ca dalal xelam naan kon damaa wopp de, dëgg la, sama yaram sutante, waaye jàppal ne maa ngi sant Yàlla de, deseex sama dignité, sama ngor ak sama courage fii ma nekk ci pavillon spécial. Tribune yéen kaay nekk bul dem, ndax xam nga ne kon Cheikh Omar Diagne COD tey ji la ñu koy àtte. Le Peuple quotidien ne Azoura Fall moom i tey la ñu koy présenté procureur, ndax ba muy def l'accident ba ndekete yoo yorul woon permis, loolu kawteef la. Tribune yéen kaay ne bul jeexal te waxoo kon nag ci Korité ren ji, ndax xam ngeen ne kon Korité gi dana tar lool ci borom kër yi. Aha kay, ñii nga xam ne dañu leen dàq amatuñu salaire, dama ne borom salaire yi sax ñu ngay enu seeni loxo di yuuxu ndax seeni salaire mateetul. Taxi yaax l'impôt yaa ngi leen di bëgg rey laa la wax. Dëkk bi amul koppar, banque ya boo fa demee France daal di xëddeen, kees yi vide, boo insisté ñu jox la lu mënta ñàkk. Tribune yéene kaay ne boo leen bëggee dégg dëgg, Korité ren ji Korité fitnatul daara ni ngeen di am laa la wax ci réewum Sénégal. Kon mu ngoog di tey seen ka jaa ngeen jëf.